Xool am nga ko. Fulu na de, fulu na.
Àdduna, jërë ngeen jëf mbokk bi, ñu ngi leen di nuyuwaat fi ñu leen daan nuyoo. Fii ñu ñëw nag, ñëwoon nañ fi digganteem ak doomu jàmm gën, fii lañ ko jël see woon. Ñu ñëwaat fi tey digganteem ak Karbala, mu nekk choc des lébu. Choc des lébu nag, boo ko déggee, day ñaari lébu, kii day waroo Tëngéej, kii waroo Ngor. Fukki penc ak ñaari nag, ñoom ñaari xam nga nu ngeen koy séddoo yéen ñaar. Fukki penc ak ñaari da ngeen xool nu ngeen koy séddoo nag. Fëgg la doomu Ngor bi, ziar naa.
Ñu lay fay, di sant borom Touba. Waaw, alhamdulilah, di wax onze billah, bismillah, inna wala yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaara maam Seera Fall. Ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si yonent bi tedd bi, ñuy sant suñu ñaani waajur, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool ak kulli waajur. Di sant jàmm Sénégal, di ñaan jàmm Sénégal, di leen béggee yéen ñi journalistes yi, di béggee sama frère bi Go ak sama pro bi Siri Boy Estaro, borom Ngor, borom Dubaay, di gërëm Bamba sama fils, mooy loolu. Di leen sant, di leen gërëmaat, di wax ne waaw, bienvenue.
Lan moo waral nga dem Maroc entraîné? Adversaire bi moo ko laaj wala?
Waaw, li ma la waxoon si doomu jàmm gën rek laa lay waxaat. Ñun dañ fi ne pour làmb, newuñu fi pour adversaire bi. Dañ fay ne pour lii si kanam kanam kanam, te lii si kanam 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 nag, pour nga jot si da ngay dem di liggéey di ñëwaat. Mënoo toog fi nga toog rek na da ngay natt kii moom ngay bëreel, après nattaat keneen. Non, non, fi ñu teg suñu bët du sax si Karba, yàlla xam na ko.
Waaye adversaire bii nii moo tax nga dem yokk ji poids, ndax poids bi yoroo ko woon moo tax nga dem yokk ji poids.
Non, non, du adversaire moo tax ma yokk poids sax.
Nga yokk ji poids.
Non, man damaa war a màgg si làmb, dafa jot ma màgg si làmb.
Bi nga demee sa diggante ak doomu jaam ngoon yokk poids bii ñëw nga yokk poids, ki nga am moom day duma waat.
Waaw, mais xam nga benn affaire dafa am. Dañ ne si ay loxo yu baax foofu, macha allah. Balaa may sori sax, damay du ma ko nuyu, dama koy gërëm maam Lamp Séri Daba Ndiaye, maam Lamp, Lamp Saw, dama koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax. Ay millions lay def si man, ay saal yu seer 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 la may fayal. Dund gu baax a baax a baax laay dund, barki alxuraan, di naan meew lu bëri, di lekk fruit lu bëri. Daba Ndiaye dama toppatoo, di nuyu waa Casa, ñoom Absa Diagne, Séri Max, di ko nuyu bu baax, Paal Saan, xam di nuyu Mbis magu maam Lamp bi, di nuyu ñëpp, Nene Mbay, waaw, di bëggee ñëpp, waa Maroc ñëpp, di wax ne daal Lamp na ma ko ñëpp ñaanalal, Lamp na ma ko ñëpp ñaanalal, waaw, ndax mu ngi siy jàpp bu baax a baax.
Sa waay nee na li nga uti Maroc, nee na foofu dara nekk ay pomme de terre, ay salade. Nee na liggéey ji fii la, doole ji fii la.
Waaw, Karba ku ko xool xam ne mooy li ma waxoon rek, Karba yax bu ndaw la, benn petite taille la nii rek, xam nga.
Bu ndaw.
Yax bu ndaw la, benn petite taille la rek. Jox nañ ko cër bi moo tax ñu dem uti ju doole rek, te ndax xam nañ li muy bëree, gis nañ li muy bëree, mais bu mu naka yax bu ndaw la moom xam na.
Daa ay si xale buy dem.
Waaw, mag la nag, moo tax mu aay si xale buy dem, waaye kii du gune kenn, man du ma gune kenn.
Waaw, moo ko daan.
Waaw, parce que man Fils de Lirou moo ma daan. Yee Karbala jël Fils de Lirou daan ko, jëlaat Pape Dianka daan ko, ëlbatiku ginnaaw ñëw jëlaat ma. Kon nga xam ne kooku am na problème. Non, du may changé, man ñëpp may wër ma yow xam nga li mu la wax bu baax. Karba cinquième combat lay moon, quatrième combat bëre fëgala moo tax mu bëree loolu. Yee maa ko taal. Non, non, parce que dama jóge si Fils de Lirou daanu fa. Karba bëre Fils de Lirou daan ko. Fans yi ñëpp, man bi ma ñëwee booy barki alxuraani karim, seex borom digal xam na ne ñoom Bamba ñii ñoo ne ma kaay nga staan combat Fils de Lirou ak Karba. Ma ne leen de man li ma daan si Fils de Lirou moo ko daan si Karbala, muy lan? Ñàkk respecté adversaire. Ñu ne ma kon da ngay jël kii, te man ñii rek laa am, yàlla xam na ko. Ñu ne ma da ngay jël sa waay, ma ne leen waa aywa bismillah, te dinaa wan ne nag waaw. Waaw, parce que tamit nee nañ fi nga ko teg bu neexee gën fa doole rek mu gën a ri tax.
Waaw, mais aussi tamit di wax ne mbëri ku si mën a génne na nga génne dem tërëngi. Ay nuyu Seex si par jamono démb rek ñoo newoon si guddi gi, mooy loolu. Ku mën a tërëng daal génn tërëng, génneel nga tërëng, parce que moo ëpp solo ko toog Sénégal di entraîner, parce que Sénégal boo fa toogee entraîner, boo paree yaa ngi dem seeti gars yi fii, te c'est normal da nga war a seeti gars yi, yaa ngi dem naani kafe fii, yaa ngi dem doxi lii, yaa ngi war a dem doxi laa, mais fee entraîner tëdd moo fa am.
Est-ce que nekkul ne Karbala mi nga am si xeetu bëre bi, si xeetu xeex bi, moo tax nga dem yokk ji xeex, yokk ji bëre?
Sama papa wax na ma lii daan Karbala, te incha Allah rabbi li ma sama papa wax loolu laay jëfe daan Karbala. Déggoo ma?
Est-ce que Feugeula bu Ngor dina taxaw samp jaaga digganteem ak Karbala?
Man doomu gaynde laa, gaynde ma jur, gaynde pire, barki alxuraani karim, gaynde pire moo ma jur, te moom gaynde googu jox na ma code bi daan Karbala, te incha Allahu rabbi dinaa dox si ay ndigalam ba daan Karbala.
Man laaj ko mu ne ma Feugeula bu Ngor jaar jàllal, ndax ki ko mën maa ko mën.
Waaw, parce que ñoom foofu la ñuy teg làmb ji. Man damay waxtaan ak ay booyam, damay toog fële ay booyam, des fois dañ may envoyé message ñuy waxtaan, muy doon ay booy yu baax, booy tëngeej, parce que man mooy li ma la wax rek, moi je suis partout, Baye Fall la ma, ñëpp a ma bëgg. Dañuy waxtaan si àdduna, di waxtaan si lépp, mais moom ñoom li ñu gëm ba léegi ñoom booy mooy Karba moo daan Fils de Lirou rek, Karba dalay daan yomb nga.
Ah, ñoom loolu lañ gëm di.
Waaw, mais buñ bàyyee ba la sees bañ simmaliku ba dongali ba doxal ba arbitre bi wàccee loxoom, cocktail molotov yi commencé daw.
Cocktail?
Molotov yi commencé daw, si lay comprendre. Te balaa boobu sax le 15 Siteu day ñëw, cocktail molotov bi tàkk si kaw Alioune Seye. Waaw, yaa Non.
Jéggi dex du reeku lab. Ku jéggi dex du reeku lab.
Déggoo lim la wax, dañoo demoon pour liggéey, dama ñëwoon pour ànd, ay millions lañ fere.
Da ngeen demoon pour nelaw kay.
Barki Serigne Bamba, déggoo, ay millions yu bëri lañ fere. État bi wàññi naa ko maas, man gënoon laa ponkal lii. Gars yi moo ne ma wàññil poids bi, ma wàññi poids bi.
Poids bi ëppoon na ni.
Wàññi naa 8 kilos. Billaay wallaay wa taalaay.
Est-ce que wàññi poids wóor na sa diggante Karbala?
Karbala diisul, Karbala bëre moom méttiwul, jox nañ ko cër bi mu moom nag. Yéen ñi may seetaan, damaa bëgg ngeen déglu mu bu baax. Méttiwul, diisul, mais jox nañ ko cër bi mu moom, moo waral ñu dagg xaalis bu bëri dem uti ji doole. 3 mois laa bàyyi njaboot ginnaaw, 3 mois laa bàyyi sama am di jàmm ginnaaw, mais lenn warul ko di bégal leen rek, bégal leen kase kase, barki maam Serap Fall.
Lan lañ mën a xaar le 16?
Le 16, mbooloo mu doy, tuus mu neex, te ku ma xam-xam ne ambiance maa ko moom, neewul si loxoy kenn. La xam mbër la, waaw, mais dama koy santaat di ko gërëmaat bu baax. Waaw, sama soxna la, dama koy santaat di ko gërëmaat bu baax. Di sant waa Ngor gépp, fan si club nee na yaayam bi, maa ngi di sant di leen gërëm. Sama boy waa Real, tarkindaayu ndaw yi, booy garage bi, mengeen ñëpp, safli mafli, xam nga waa ruuñ bi, Ngor daal ñëpp maa ngi sant di leen gërëm. Te di wax ne nag maa leen di masawu bu baax a baax a baax lii fi jàll si ginnaaw. Ñuy toog fële mais mënuñu si dara lu dul di woote, di jooy, di woote, di joxe ay conseils. Waaw, parce que loolu lañ si am. Mais tamit lu ñëw rek dañ koy sante suñu borom. Ñun Ngor ku ñu xam-xam ne Ngor ñun soxoruñu quoi, ñun Ngor bonuñu, mais bugguñu ku ñu néewal doole. Waaw, waxuma si pour wax pour sori si, mais dama si wax rek pour que ne ñu xam ne ñun loon doon bàyyi xel, muy man, muy Siteu, muy keneen ak keneen koo ne xam ne muy bitim réew. Parce que toujours dañuy jug, dañuy yàkkamti sax boo demee entraînement, da ngay yàkkamtee jóge entraînement ngir xool li xew si dëkk bi, parce que tamit xam nga suñu deret ñoo fa ne. Waaw, di wax nag gars yi nañu waajal simba si lendemain Tabaski bi la. Staro moo dirigé ànd ak si boyam yi. Waaw, ñu waajal combat bi, balaa combat bi sax open press bi, neex neex bi. Waaw, le 13 juillet incha Allah rabbi, le 16 ñëw dongali.
Lan ngay wax Mor Diouf?
Waaw, Mor mu doon ku baax, doon promoteur boo xam ne moom kenn du ko jàngal làmb, ndax Mor daa tarbiyu làmb. Ñun bu ñuy gën a yokk sañ-sañ, bu ñuy gën a yokk góorgóorlu, Mor dafa bokk si li tax. Parce que du tey Mor, maanaam bu ma tëggalul woon sax dama naan Mor dina ma mës a tëggali jël fay ma ay millions yu bëri, parce que bi ñuy doon ndaw la ñu yàgg di conseiller, dañuy wax dox leen ni, doxee leen ni, da leen entraîner, da leen def ni, fonk leen làmb. Di ko ñaanal nag bés bi yaa na si am réussite totale, barki maam Serap Fall. Te am naa njorte na dina ko si am, ndax dinañ ko diw ba mu fees incha Allah rabbi.
Kàddu gu mujj, looy yóbbante Karbala?
Waaw, Karba amul lu ma koy yóbbante lu dul Karba yaa na la Yàlla defal tawfeex rek, may la gudd fan, wér ak wérle, bala 16 nga ñëw ambiance, indi samuraay, defar ba mu neex. Bu arbitre sifflé fëgg la daan la.
Bu xeexee?
Non, bu xeexee loolu du ko def. Te man ñëw ma sax pour xeex ak moom, damaa ñëw war na ko maal daax bëre, parce que àdduna nee nañ man damay xeex. Waaw.
Dinaa ñëw wan ne ko maa la daax a bëre, te incha Allahu rabbi, billaahi wallaahi wa taalaahi, bu neexee sunu borom, bu at bi wàccelee loxoom, dinaa ko wan ne maa la daax a bëre. Dinaa ko bëriloo ba mu bàyyi ma daan ko. Karbala dinaa ko bëriloo ba mu daan ma daan ko. Maa ko ëpp doole fuuf, maa ko gën a baax taay sax. Bu dul voyage bi, bu ma nekkee sama kër, si suuf la dëkk, ma dëkk si kaw, chaque instant day yéeg. Nu mu demee, yaa ngi nii, yaa ngi góorgóorlu. Kon kooku boo ko amee si waajur bu mel noonu, waaw, foo toll dee ko sant, di ko gërëm, te di ñaan Yàlla suñu diggante gën a di tax njaboot gi yëpp ak kullu waajur. Di wax ne Ngor ñëpp jox naa leen loxo, Ngor ñëpp tàllal naa leen loxo, ñu ñaanal ma, ñaanal seen rakk, seen doom Feugeula bu Ngor, mu ñëw daan Karbala maam Ousmane Kane jël bu gaaw te neex, incha Allah rabbi. Waaw, jéego fares naka mu waajal rek mooy loolu. Waa gis nga, dañoo war a lekk yàpp, naan meew, mais kontaan si yéen presse bi, bilaay, di kontaan si yéen BM, di kontaan si moom bu baax, matu di yéen, xam nga samay nit yu yàgg ngeen. Du làmb moo ñu boole daal, yee dëgg moo ñu boole. Barki maam Seera Fall kase marché bi tas mbégte jaajëf.